La Solution mi ngi en face Walfadjri di yëngatu ci li nga xam ne mooy wàllum plante, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom. Am na fii si bitigu Solution. Yow mi nga xamante ni amee nga ko mu daal di deñ, santal Yàlla bu baax. Bu desee ñëwal nga àggale sa traitement.
Am nañu hémorroïde.
Bu lay faj ba nga wér si biir ak si biti, toppal sa traitement.
Estomac.
Estomac it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla, nga xamante ni dara lu saf duutu la romb, lu mu mën di doon, lu saf wala lu saf suukar, lu mu mën di doon rek fel si kàttanu sunu borom, si kaw nga topp sa traitement.
Asthme.
Asma it noonu nii, toppal sa traitement, lu la neex noyyil. Xam nga dugg si néeg ñu lay toppaleel ay ànd lu war a dakk la. Asma bii boo ko amee, boo duggee si néeg lu ànd ba saxaar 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 ba ngay làmbatu.
Ah, yooyu mi ngi am ba tey.
Mu ngi am ba léegi.
Saxaaral am néeg.
Saxaaral néeg ak teg loo xamante ni da ngay roof si courant bi, néeg bi gilli ba lëndëm.
Non, yooyu day gilli mais saxaar du jóg.
Ne néeg bi day lëndëm, da ngay làmbatu de, moom da ngay làmbatu de.
Day am saxaar.
Day ah man de xam munum dee na day mel ne yaa ngi nekk si ab lay ba ma jaawalee ba jàll Mbuur. Wër na Yàlla, ma ñëw naa ba Tuubaa war a jàdd ñëw far jaawale jëm Mbuur ndax lay bi, mais xam naa ni
Cuuraay lu mel ni lay.
suuraay lu mel ne lay doo gis bu baax, da ngay làmb ba daj.
Asma bi baax na ci.
Asma bi baax na si kàttanu sunu borom.
Ballonnement.
Ballonnement biir buy ballonné, ñëw leen ngeen jël si seen ballonnement, si kàttanu Yàlla day deñ.
Tànk yi xaar.
Tànk yu xar wala boog ay góom lu ngeen war a tàggoo la, si kàttanu sunu borom bu ngeen ñëwee fii di ngeen tàggoo ak moom.
Li nga xam ne moom mooy raay mu sedd.
Guyyu lu am solo la si doomu aadama bu nekk, fexe ko am nga def ko si sab saak, foo jëm jëme ko fa.
Góor gu néew kàttan ci biir néegub sëy.
Bàcc mu leer nañ son bu ñëpp kuy góor war nga ko am def ko si sab saak, foo jëm jëme ko fa.
Sab saak.
Waaw.
Kër ga kay na la xaar kër ga.
Déet, kër ga fan? Kër ga daa wóor, kër kese. Kër ga mu ne bu fekkee ne yow tey jii non.
Ah voilà.
Xam naa day wër di bàcc.
Déet, ñu góor di bàcc fan?
Bañ ko kër ga kañ. Waa ji day wër di bàcc. Kii kay fi mu toll nii soxna yi war nañ koo woo wax ak moom. Comme que def ko ci sab saak.
Déet, man waxuma saa waxi bopp de.
Assane, yow ab bàcc lu muy wut ci saak.
Man ma ne bàcc da nga ko war a yor sa saak xëy, ndax wuur am na ñoo xam ne bu ñu xëyee liggéey, bu ñu wàccee damay wax rek ah.
Waaw. Bëre bu doo layal lii. Lii dugg nga ci guuta gi ba pare. Kii kay kuy wër di bàcc donc yi kay bàcckatu ambulant la.
Xam nga am na ñu daan dugg ci kër naa koy bàcc lu bët yi.
Waaw, kii kay bàcckatu ambulant lay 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 yow kay dëgg de, yow yorut place.
Demal
Te ngaa génn foofu,
Xam
ci beneen.
ñu génn foofu.
nga mbir da ngay wut place.
Ne nañ génn foofu, nee na gaa nañ génn foofu.
Waaw, fii mu dugg moom baaxul.
Ñu génn foofu ah.
Waaw, demal ci beneen.
Ay ca li nga xam ne moom mooy yokk.
Waaw, bu fekkee lu baax la luy defar, boo ñëwee dana gën a baax, dana gën a mën a defar.
Karaw gi ruus.
Loolu moom dakk na fii si bitigu Solution, karaw du turus fenn.
Kuy saw lal te tayoo ko.
Ci loo yëg dem saw yi ñëw tëdd.
Solution plus defe naa amaat na mooy li nga xam ni daal lépp luy metti ci wàllu jigéen gu gis ay règle mu ci am jafe-jafe, wala góor goo xam ne métitu biir da lay faral di dikkal, wala métitu bëñ, wala métitu bopp. En tout cas daal am nañ fi lu yéeme loo xam ne boo ko ci defee ay minutes la la may mu ni mes, mën na faa sax bañ a yegg.
Waaw.
Moo taxoon ma dégg ñu naan Alaaji docteur Mbeng, docteur Mbeng, ndeke yoo mbuteel su tuuti su ndaw soosa la. Voilà.
Waaw, si kàttanu Yàlla ñëw leen ngeen jël si ko ni leen ko soxna yi bu waxee noonu yi lekk la.